Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nuyu bu baax a baax, ñu daal di ñëw fekk si la fii nga xam ne mooy mu nekk 8 mars bi. Ana bi nga duggee ci biir def sa prestation, ana lan nga yëg?
Waaw, sama xol fees na parce que ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir, ñun ñi fi nekk ñëpp gënuñ leen. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir, ñun ñi fi nekk ñi ñëpp gënuñ leen ndey, gënuñ leen bàyyi. Nattu la boo xamante ne ni dal na si ñoom. Donc bi ma leen di way ñuy jooy, man sama yaram dafa daw parce que Yàlla daal mooy tege nattu, te xam naa ne ñi ma fi fekk nii ay nit ñu baax lañ. Li ma gis xam naa ni nattu la rek. Damay ñaan nag suñu Boroom yombale leen lépp, seen génn gaaw, incha Allah.
Bi nga duggee, noo ko seen sentir ci biir quand même ba nga génn?
Wallaahi, bu ngeen fa duggoon jooy.
Lu tax?
Waaw, da ngay gis ñu uuf seeni doom, mu leer na seen doom fii la màggee si biir. Xam nga, nga gis ñoo xamante ne damay way ñuy jooy. Donc loolu ça m'a fait quelque chose franchement. Man fii ma ñëw, kenn fayuma dara. Dama ñëw ndax bëgg a ñëw pour leur faire plaisir. Yàlla xam na ne cachet indiwu ma fi. Dama ko def ak cœur, dama ko def ak borom daraja yaa ngi fi def seen ay fête, di génnee ay millions di ko ci def. Ñii dañoo soxla ku leen rassurer, dañoo soxla ku leen bégal. Ba tax na man ñëw naa tey. Benn son lañ ma woyloo woon, mais boo xoolee sama baat ni mu deewee, xam ne def naa lu ëpp benn son. Donc sama xol dafa fees instant yi, su yàggee damay jooy.
Mais est-ce que c'est la première fois nga ñëw fii?
Barke Alxuraan, c'est la première fois. Waaw, bi may dugg maa ngi lox, mais macha Allah daal, man rëccu ma li ma def tey parce que jigéen lañ. Ku ne xam na ku wax jigéen wax wax, ku wax jigéen wax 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 ragal. Benn jigéen ñemewul. Bu ngeen àndee góor ñi, da ngeen gis ngeen kotomoo si góor. Ngeen gis jigéen ñi tey ñu jël leen fi, tëj leen fi, ñii ñu téye seen ay doom uuf. Ah, mu lay leer ne ñii seen doom yi fii la ñu màggee. Man je me pose cette question. Donc man loolu moo daw sama yaram. Xale yi ci biir soxla nañoo génn gis garab yi dàqante, oto yi di romb. Loolu moo daw sama yaram. Je sais pas si je me trompe, mais man maa gis xale yi si biir.
Tey mu nekk 8 mars, journée mondiale de la femme, nga ñëw fi seet si en tant que jigéen. Loolu lan nga ci wax ci loolu?
Dégguma.
Ci 8 mars bi.
Waaw.
Loo ciy wax en tant que jigéen nga ñëw fi Camp Pénal fekk fi say moroomu jigéen?
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, fierté la ci man. Sama xol sedd na. Def naa sama devoir, def naa sama wareef. Li may defal ay ñoo xamante ne dañoo nekk si jàmm, ñi may fay ay millions, ma ñëw bégalee ko samay mbokki nawle jigéen ñi ko gën a soxla, moo ma ëppal solo franchement.
Mais Soxu, en tant que jigéen tey ñu nekk ci mois de mars, tey nekk 8 mars, Soxu Bébé kenn du ko dégg ci werante, am ay jigéen yuy toog ci TikTok di yàqante. En tant que porteuse de voix, lan ngay wax ci loolu?
Franchement man loolu duma ci sori parce que sama ay yaay lañ, du man maa leen di digal. May jéggalu ci côté boobu bu baax a baax.
Da nga bëgg a wax Pendo Guissé sa yaay la?
Sama yaay la. Pendo woon na ma ba këram di ma conseiller, du benn du ñaari yoon. Du ma wax ci moom dara lu ñaaw. Mami Cobra aussi la même chose. Ku ma bëgg la, ku ma yàgg defal teraanga. Donc am na loo xamante ne su ma si waxee du sama wareef, ndax du ma ak ñoom. Ñoom sama ay yaay lañ, man seen doom la. Du ma si jox kenn conseil. Au contraire, ñoom ñoo ma war a conseiller.
Mais nan nga jàngate situation bi quand même? Nan nga jàngate?
Wallaahi loolu taxul sax ma ñëw fii.
Kon yow témoignage bi nga def Soxu Bébé, li nga xamante ni nit ñi dañ koy wax que ni Pendo dafay jaxase ay nit, kon loolu.
affaire 8 Barke Rasulullah, du ma ci wax soxna si. Du ma wax ci Pendo.
Merci, merci.
Da ngay wax A ñu def ko B. Positif ñu yóbbu négatif. Te damaa nekk ci yoon, bugguma dara lu ko gàllankoor.
Merci, merci beaucoup.
Ma jàll.
Gis ngeen ko noonu, kii di borom këram la àndal, kii di Soxu Bébé, mooy monsieur Bilal. Gis ngeen déjà moom la àndal ñëwoon fii ci diwaanu prison bu Camp Pénal. Ndeysaan, ñu tëj fi ñi nga xam ne mën naa ne moo di prisonniers yi. Duñ fàtte tamit suñu xarit Ndeye Astou bu Allo Sénégal, ngir Yàlla yonent bi ne firi Ndeye Astou nañ ko bàyyi mu génn. Bañ duggee sànq, bañ ko gisee, nekk na loo xam ne mën naa ne métti nañu lool. Gis ngeen Soxu Bébé ngay dem noonu, Soxo ngay dem noonu, jaajëf.
Mais tey boo gisee tey lu tax sax acteurs yu bëri ñëwuñu, actrice, parce que dañu triste. Ñi waroon ñëw ñëpp sax ñëwuñu, mais ñi ci des ñoom ñëpp ñi ngi nii, gis ngeen leen.
Donc ñëw nañ dajale lu ñu am, lu ñu amul, comme ni ñu koy defee chaque année, indil ko sunu sœur yi nekk fii ci biir prison bi. Di sant ñëpp nag, parce que acteur social yi tey seen objectif seen àdduna mooy lan? Jàppale ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne amuñu doole. Yàgg nañ ko def, dañ daan def chaque année ñu def ci prison bu nekk. Daaw def nañ bu Saint-Louis, non, Tëngéej, def nañ bi, defoon nañ camp bu góor yi nekk fële, nu mu tuddati sax. Voilà, léegi ren aussi ñu ñëwaat fii ci camp pénal. Donc suñu objectif rek mooy lan? Di jàppale jigéen ñi, di ñaax tamit ñëpp. Acteur social am nañ numéro bu fa nekk, di ñaan bonne volonté yi, autorité yi, ñëpp la ñuy ñaan ku ci jàppale suñu sœur yi nekk. 1000 francs bañu ñu, 500 bañu ñu, 10 000 bañu ñu dara. Ku ci am ay yére yoo soxlootul, ku ci am ay serviettes hygiéniques surtout, on a besoin de ça pour nos sœurs qui sont ici à côté. On a besoin d'appui, que ça soit nit simple ku nekk ci gouvernement, keneen ak keneen. Ñun ñi ngi leen di tàllal ñoom ñëpp seen sunuy loxo, di leen ñaan nañ ñu jàppale, ñu jàppale sunu sœurs yi nekk ci ginnaaw prison bi, parce que ñoom c'est des oubliés. Da ñi ngi ci ginnaaw, mais dañuy jàpp ni tey am na ñoo xam ne tey nekk nañ fa, mais seeni famille wan nañ leen gannaaw parce que turu prison bi moo tax. Mais tey ñun suñu objectif mooy lan? Pour nañ la ñuy jàppale, nu ñuy def ba jàppale leen ba nga xam ne duñu sentir ni elles sont rejetées. Donc ñun suñu objectif c'est ça. Am na ñu fi nekk ñu yor bébé, am na ñu fi ñëw wasin, am na ñu fi nekk ñoo xamante ni macha Allah, te nañ leen jàppale. Di remercier aussi Fatou Malick, DG camp pénal bi, moom nga xamante ne moom kenn du moom, parce que biñ ñëwee ba tey dañoo ubbil seeni porte, def lépp. Donc di ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di tendre ñëpp la main, bàyyiwuñu kenn. Ñun ni ñu def ba góorgóorlu ba jàppale jigéen ñi Sénégal, buñ ko defee kenn du manqué le dara, ndax jigéen tey bu nekkee fii, chaque mois soxla na coton, chaque mois soxla na ay sous-vêtements yi ñuy sol, xeebuñu dara. On a des numéros yoo xamante ne ku ci am looy dimbali, que ça soit argent, que ça soit yére, dàll, carax, yére bébé, meew pour les bébés, nous on est ouvert d'esprit. Et voilà, dina passer.
Waaw, en tant que jigéen la déjà.
Voilà.
Jot nga gis li nga xam ne mën naa ne mi ngi xew ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Li nga xam ne ñoo di femmes yi, yàqante bi tey jii bu amee loo xam ne mën naa ne yaa ngi leen koy dénkaat pour ñu mën ci gën a mën a bàyyi xel, rawatina ci bés bi nga xam ne moo di 8 mars, loolu leen di wax?
Mais li may wax rek mooy jigéen warul yàqal jigéen. Jigéen bu yàqee moromu jigéen, mais boppam la yàq. Man du ma gis sax góor ñuy yàqante. Pourquoi jigéen ak jigéen di yàqante? Pour quelle raison? Ñun ay jigéen lañ, ñun ñooy magasin Yàlla yi nga xam ne ñun ñooy jur wali wi, di jur président, di jur lépp. Pourquoi yàqante? Pourquoi dire du mal, faire du mal? Pour quelle raison? Lan lay yokk ci sa daraja? Lan lay yokk ci sa gudd fan? Du yokk dara, au contraire ay bàkkaar lañ ciy jëlee. Donc mi ngi noonu, man daal dama koy ñaawlu.
Par rapport les influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu réew mi, ñoom tamit di influencer xale yi pour ñu gën di mën ci aperçu di wax.
Tu sais, man sama gis-gis mooy Yàlla ba muy tracé daa tracé ñaar yoon, bu baax ak bu bon. Boo majeure vacciné di nga xam fan nga war a jaar. Sooy jaaree yoon bu baax bi la la fay fekk xam nga ko. Boo jaaree yoon bu bon bi aussi, loolu kenn mënu si dara. Voilà, man maa ngi tudd madame Lo Douda, Douda Ndeye Maguette. Je suis directrice de casting et je suis scénariste en même temps. Et voilà, je travaille dans l'audiovisuel national et international. Voilà.
Merci beaucoup.
Allez.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.